Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Waaw Cheikh, ça va? Na nga def? Yaa jëf waay. Waaye man de dama demoon Gambie quoi barki dem ba tey, mais daal saa waay internet bi dama xool gars yi songu Ablaye Diop Khass, mais sénégalais yi ñooy doomeraam. Ñenn ci sénégalais yi ñoo soxor, ñoo bon, ñoo iñaan. Ablaye Diop Khass moomu ñuy wax, man Bougazelli maa ko njëkk a may grand bu jasineer bu bees tàq, maa ko njëkk a jëndal climatiseur ci néegam, maa ko daan aal sama oto, mujj gi ma yëkkati Camry jox ko sama oto jox ko. Te loolu lépp lu ko waraloon mooy lim ma wan ma teg ci sama bët. Toog naa ak moom lii ñu naan amul jinne, dañuy fen, ñoom ñëpp dañuy duul. Man toog naa diir néegam nii mu génne ko jàbbet teel daj bunt bi ñëw fekk ci ñu biir néegam. Maa ngi toog, ma ne ko bu may jege sa kaw laa jëm. Man war na ma ko jàbbet jàbbet. Doon naa xeex xeexu politique, combat bu tar, ku ne déggoon na ko fi, te ki ma doon xeexal borom doole la. Mu ne ma dama koy éliminer, kooku du bokk ci course bi, yaay dem. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Waxoon na ma ni bis dina ñëw di nga dugg kaso, dugg naa kaso. Ba mu jotee ku nekk di wax, def na ma bés sàngam, weer sàngam nga ñaar, weer sàngam ngay génn, tant de weer nga fiy def. Moo tax sëriñ si lekk ñu sama xaalis ak yeneen yoo xam ne mënu ma koo wax ci téléphone. Am na si loo xam ne daal man daal dinaa dugg ci combat bi, parce que sénégalais il faut ma leeral leen kan mooy Ablaye Diop Khass. Dañoo bon, dañoo soxor, da leen a raw te dem na yoonam. Man nag géej naa koo dégg, ah, mais nit ku baax la, ku yëg nit la. Xam nga man yëg sama njaboot, fonk sama njaboot. Danaa ñëw, day ñëw di ma, danaa ñëw di ma seet ci, comprendre naa ko, parce que dafa jàpp ay mbiram daa gën a yaatu. Même avant muy takk soxnaam ci Sumbulu, bokk naa si ñim ko njëkk a wax ne damay dem labati ji. Ba mu jàppee datit ñëw na ba sama kërit wax ma ko. Maa ngi feddali sama solidarité ci moom. Fan yi nag feek suba nag moom danaa ci dóor bomb yu nganda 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 nganda, bu ko defee nit ñi xam ni kii ñuy waxal du seen morom, xale la, waaye moo li mu man ñoom mënuñu ko. War na ma ko ma gis. Waaw, preuve yi man day lim ma defal moo tax ma def ko loolu, sama xol sedd ci moom, ma defal koy teraanga. Ku la ñaanal nag ba nga teg sa bët, da nga ko war a defal teraanga. Waaw, moo tax sax ma lim loolu ma wax ni defal naa ko. Waaw, mais lu ma ko defal rek defal na ma lu ko ëpp. Waaw, nit ku baax la. Waaw, lu mu ma defal defal na ma lu ko, lu mu ko defal rek defal na ma lu ko ëpp fuuf. Waaw, ndax alalam du ko boole kenn. Non seulement day faj, mais day dimbali ay doomu aadama. Billaahi wallaahi taalaay, ay cas social yoo xamee ni Ablaye Diop li muy def ci social kenn xamul nu mu toll, mais nit ñi ñoo en tout cas daal xaaral Cheikh, man bàyyi ba ma wax léegi ma yëngal Sénégal encore, bàyyi rek. Waaw, sëriñ si nga xamee ni topp ci internet yi di wax di fen, ñoom ñëpp xamuñu dara.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.